Dama nekk live.
May fàttali jaanu yaa awa ba wuyul kii. Wuy ma taxawal ne wala ak jaan bi waa jege leen rek, jënd leen rek.
Dama nekk live. Sama client yi nekk bitim réew ñoo may woo.
Non, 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 téye ko noonu, wuy ma.
Ñoom xam nañ lan laa jëflante ak ñoom.
Téye ko.
Non, waa mais téye ko rek.
Waaw.
Dimbali ma sa client yi nga am ay client.
Ay karaamatul ay ne yi lu jommali bët.
Eh waay Samba.
Kii day théâtre
Plateau bi neex na nag.
Tey
Daare kocc lañ ko
Vraiment.
la woon ne amoo xam-xam.
Vraiment.
Daare kocc.
Xanaa Kounkandé muy jaay ginaar.
Danañ la woon ne tey amoo xam-xam tey.
Kii pàkk ginaar la jógee léegi rek, kii jaaykatu ginaar bu mag la.
Ay waay Samba.
Kii comédien la.
Si yow, est-ce que doo toogee côté bële kun ñëwee nii?
Dama toog ci côté bi.
Waaw, kun kaayee noonu moom mu demee nee.
Rek jàpp ci rek. Waa, dindi ko, dindi ko. Ah, mais da nga koy téye, jéemale ko nere rek.
Non, loolu problème.
Waaw kay, bàyyi. Bisu duñ échange de place.
A nga ragal. Ah, Mouhamadou Moustapha, El Hadj Ndiaye ëpp jinne ñi.
Non, kii mi ngi ko doon wax nag, mais kii am na lu mu doon wax, mais dafa mel ni bàyyoo ko mu yeggali.
Ñëwal, dafa am foo nekkoon.
Prince la ko doon wax.
Prince, dafa am foo nekkoon.
Prince, am na foo nekkoon di wax ay affaire u jinne ci fii de.
Balaa ñu bàyyi kii mu nuyoo.
Gis nga DSS.
Tey billaay wallaay talaay, El Hadj Ndiaye, li ma bëgg mooy mu woo waa sa waa kii, waa brigade de recherche, parce que escroc yu mel nii bi ma judd naa ba sonn gisuma, mosuma gis escroc, tey laa.
Prince, lan nga doon wax yow?
Tey.
Gis nga fii.
Ah.
Yow nga ne lan Simbo yow?
Gis nga fii.
Am na lu mu doon expliqué.
Nga ne lan?
Waa police nañ gaaw ñëw.
Waa police ñan la ñuy yóbbu? Lan la?
Dama gaa xam ne.
Waa police, waaw.
Nañ gaaw ñëw. Da nga ne na El Hadj Ndiaye woo waa brigade de recherche.
Waaw.
Ndax tey moom fii xaw ma lan.
Ndax ñii moom
waa police gaaw ñëw. Waaw.
Ñii ñëpp dañ leen yóbbu.
Dafa war a jeex.
Non, kii ñan nga war a jël? Kounkandé, Prince, Cheikh.
Sénégal laa wax, Sénégal ba mu daj.
Ah.
Sëriñ yi fi woote sëriñ yëpp xamuñ dara.
Lu tax loolu?
Xamuñ dara.
Yow ci ñi nga
Sànq fee laa toog. Sama téléphone laa yor.
Ay yow, ñii dañ leen a boole ñoom ñëpp taal leen.
Ñëpp laa wax, Sénégal laa wax, xam nga loolu moo gën a dee.
Dañ leen taal jëppat.
Dégg ma wax la.
Coow li jeex, surtout kii. Surtout you.
Ba ma dégloo dégg Sénégal ba Sénégal daj.
Surtout you.
Sëriñ bu fi wootee sëriñ di wootee maqaama, amoo maqaama, amoo xam-xam. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Bu ci dugal ñooñu ñëpp ah.
Ñoom ñëpp laa wax. Xam nga la moo tax? Parce que sànq damaa toog fële dégg leen, déglu naa seen waxtaan yëpp, ñoom ñaar ñëpp ak sa waay ji. Mais kii amul baatin. Boo ne yow Burkina nga dëkk, xaw ma Burkina nga dëkk, xaw ma Nigéria nga dëkk. Nigéria fa la xam-xamu lay ñaay. Nigéria, Mali, Bénin, Togo, yaa ngi dégg, fa la xam-xamu lay ñaay.
Ay yow, plateau bi rafet na.
Yow bu fekkee yow nga ne Nigéria nga dëkk, lan mooy baatu fétiche? Fétiche xam nga munoo tekki lan mooy baatu fétiche, nga ne yow féticheur nga, kon loolu dëgg waxoo dëgg.
Kii da nga ko nangul fétiche moom ko baax.
Non, des na ci moom, ndax lu mu dee dee am na lu mu indi wane ko. Ñun lii dañ koy gis, mais bu nekkee fétiche la, des na ci moom, bu koy jëriñ dina ko jëriñ, bu ko dul jëriñ du ko jëriñ. Mais bu dee féticheur nga, ngay wootee ni féticheur nga, da ngaa war a yor lu wér loo xam ne lu ne la defal nga def. Mais ñii lii gàcce la bala.
Non, dina tax.
Lii gàcce la.
Non, xam naa dina.
Barki maam Cheikh Rafal tàgg, ñun yii dañ koy fooyee. Déglu ma rek ma wax la tey baatin day feeñ. Lii dama kaa yàgg a wut. Kii sama tata bi dama kaa yàgg a woo bu maa ngi Gàmbi. Am na sama vidéo yu ma ko envoyé woon. Tata invité ma sa plateau, parce que Sénégal li fa nekk léegi dafa doy waar.
Tata kay.
Non, sama tata 99 laa judd, xale bu ndaw laa.
Yow mii.
99 laa judd. Sama papa moo njëkk sol mbubu fétiche génnee ko télé RDV. Boobu kenn ñemu kaa sol Sénégal. Suñ ne féticheur nga da ngay daw. Ñii yoruñ baat. Barki maam Cheikh Rafal, ay faux type la. Laaj ma lan moo tax.
Moo tax.
Féticheur lii war a def seconde bu dee am nga baat.
Dafa def ko, def ko, def ko.
Non, du ma ko def.
Lu tax?
Parce que moom mu ko xëcc. Digg ma wax la, man lu may def, lu may def da ngay gis. Man amul defantu de, ñun dañuy def. Yaa ngay dégg, ñun xamuñ ay damay def li ba pare ngay dellu ginnaaw.
Tey ku ne daal da ngaa li nga war a def.
Xam-xam Non, waaw, xam-xam xaw ma bokk ci sëriñu léegi ngay toog ñu naan maa yor staff. Sëriñ bu yor staff fan la am musicien ñu ngi may dégg, xam ne bu baax li may wax. Sëriñ boo xam ne nii lu mu reeree démb boo ko laajee tey fàtte na ko.